La Sénégal mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne waa këram yi di waa Taxawu Sénégal ñoo ngi sàkku ci seen xalifa di Xalifa Ababacar Sall mu dem wuji ca dialogue ba, donte teg nañu ci teg ci fa ñu bëgg waxtaane jëm fa. Walf Quotidien bind ne gaañi ñoo ngi poussé Xalifa Sall di ko jañax ci loxoy Macky Sall. Le Quotidien ne ko base bi la, base bu coalition Taxawu ñooy xiirtal Xalifa ngir mu nangu loxo bi Macky Sall tàllal ngiri waxtaan. Njiital Africa Jom Center di Alioune Tine, ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne ci toog waxtaan ci la njariñu réew mi nekk. L'Observateur nañu fi ñu nekk ni du Xalifa Sall ak waa këram rek ñoo noppi ngir dem wuji ci wote Macky Sall bi, ne ci jamono ji nga xam ne Xalifa mi ngi consulter basam di waxtaan ak ñoom ngir ñu xam ci ban taxawaay la ñu war a taxawee ñoom waa Taxawu Sénégal. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom it ñoo ngi ci yoon ngir dem wuji ca dialogue ba. Tribune gis ne dialogue boobee président Macky Sall woote luusa nga ca. Journal bi ab dil la ko jàppee ci diggante Macky Sall, Khalifa Sall ak Karim Wade. Yoon wu ñu mën a jaar ba ragal Karim Wade, Khalifa Sall seenub der, journal bi nee nañu yoon woowee la ñuy wër. Tribune mi tuddee waxtaan wi dialogue de la honte, di ndajem gàcce, nee nañu coordination yu coalition Taxaw validé nañu dialogue bi. Dialogue boobee président Macky Sall woote, journal Bés Bi Le Jour ci la xëy ba di ñu xamal ne Xalifa moom fa mun a ngir wuy ji basam la ca fas yéene waxtaanal ngir ñu wax ko lu cay seen xalaat. Waaye farandoom ya fara ca Tamba ak ci Pikine ñoom ànd nañu ci seenub leader Khalifa Ababacar Sall dem wuy ji ci dialogue bi. Nee nañu it lenn rek moo leen yitteel jamono ji, lenn rek leen ñor jamono ji, moo di seen waaja Xalifa jotaat ci àqam ak yelleefam ba mën a bokk ci élection yi. Source waa xëy ñu baaxee lenn ci li ñu xamagum ci yi ñu war a waxtaane ci dialogue ba bu doon am tey ji. Yéenekaay bi nañu dina bokk ci ca gën a fës amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall ak mbirum parrainage bi. Journal bi nañu waaye nag attention, kuy yaakaar ñu jële fi parrainage bi yaa ngi nax sa bopp. Li ci mën a am daal moo ñu xool yan coppite la ñu ci mën a indi ci du ma ne déet, du ma ne waaw, di nii wii diinoo gi Macky Sall taxaw. Loolee yéenekaay bi gis na ne bu ñu ko réglewul mën naa galfan dialogue bi. Kii di Karim Wade, journal Source A mi ngi ñuy xamal ne ba démb pareegul woon ngir bokk ci waxtaan wi. Waxtaan woowee, journal Le Témoin gis na ne mi ngi mel ne ay tëx yu toog bëgg a waxtaan, déggoog déggante du leen yomb, ndax ba fi mu nekk ni lenn rek moo leer ci boppi nit ñi mooy président Macky Sall tàllal na gaañ ab loxom ngir ñu toog dialogue. Waaye bu weesoo loolee, dialogue bi yi mu war a àndal ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci. Xalaat yi waroon nañu ci njëriñal dialogue bi, ci nan la ñu koy defee ak lan lañ cay waxtaane, bu doon am tey ji ban personnalité la ñu koy dénk ngir mu doxal ko. Ñu dox dem ci journal Le Mandat mi ñuy wax ne Pape Modou Fall ak i gaayam di waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoo ngi sàkku ci waa Benno ñu féexal Macky Sall ci coowal troisième candidature bi. Ci naka ñu ne mooy waa Benno ak seeni membre ñoo war a àndandoo bokk porter candidature bu président Macky Sall bi. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñoom waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew yi nga xam ne ñëpp xam nañu ne mosuñoo jug ci di défendre deuxième quinquennat bu président Macky Sall, sàkku nañu ci moom président Macky Sall mu wax ak alliés yi gindi leen ci candidature am bi ngir cohésion politique ak it moytu organisation bu jaxasoo. Lii la Mandat wax. Lii Quotidien moom it loolee la wax ci xëtamu njëkk, mu di waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu édifier ay alliés. Moom président national di Macky Sall ab premier ministre am di Amadou Ba moom la Soleil national xëy. 19 mesures yi gouvernement bu Sénégal jël ngir réussir campagne agricole 2023 2024, mesures yooyee moom la ñu yéenekaay bi xëy di yeggee. Enquête dina kay nañu ca ndajem conseil interministériel bi ñu doon def démb, fa la ñu tëralee yoon yi ñu war a jaar ngir campagne agricole bii di ñëw. Bëgg-bëgg bi mooy yegg ci autosuffisance alimentaire. Ci kaw loolee, enquête dina kay ne nañu xamle nañu fa 100 milliards yu ci état bi fas yéene dugal ak 200 000 tonnes yi engrais.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon.